Kon incha Allah ñu fas yéene ñëw ci lenn ci njariñi basmala. Basmala nag day tënk ci bismillahi rahmaani rahim, maanaam baat bi mooy bismillahi rahmaani rahim. Waaye bismillahi rahmaani rahim ñu dañ koo tënk ci baatu basmala. Arab day waxee noonu, nga xam ne bu nee basmala rek da ciy jublu bismillahi rahmaani rahim. Day wax lu mel ne xawxala, bu nee xawxala da caa jublu laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Day wax haylala, jublu ci laa ilaha illa Allah, muy Muhammadu rasulullah, tudd baati seede yi. Dégg nga, hasbala, day wax hasbala muy auzu billahi mina sheytaan rajim. Gis nga, bëri na arab lu muy waxee noonu, jël baat tudde ko, tëgge ko faxla la, daal cay jublu loo xam ne dañ maanaam ab tënk daal, jublu ci ab tënk. Kon loolu moo dal bis basmala. Dafa nekk bismillahi rahmaani rahim, ñu tudd, ñu daat koy def ci basmala. Mu ne wax nañ ne bismillahi rahmaani rahim bi ko suñ borom wàccee, doj yi dañoo def saaru vivre, maanaam daal di yëngatu, ñuy wax ihtizaaz, ngir màgg gu màgg, ngir am doole gum am doole. Azabaniya mooy ñi nga xam ne ñooy garde safara. Ñoom dañoo wax ne man qara'aha lam yadxulin naar, ku jàng bismillahi rahmaani rahim nga wax ko comme noonu rek doo tàbbi safara. Ndax bismillahi rahmaani rahim ay xarafam dafa nekk 19, mooy 19. Te malaaka yi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk safara, ñu yor safara, ñoom it seenub lim dafa nekk 19, muy 19. Nga xam ne ku ne bismillahi rahmaani rahim rek suñu borom musal la ca ñooñee. Ñu wax ne képp koo xam ne bëril na ko, suñu borom dana ko jox li ñuy wax xëyba. Xëyba mooy ku nit ñi respecté, ku nit ñi jox cër lay doon. Kilifa yi dañ koy jox cër, baadoole yi dañ koy jox cër. Ci bismillahi rahmaani rahim la suñ boroom taxawale woon nguurug Suleymaan ga. Suleymaan dafa amoon nguur goo xam ne dara ko woon rabbi habli mulkan laa yambaxi li ahadin min baadi innaka antal wahhab. Suñ boroom may ma nguur goo xam ne sama gannaaw kenn duutu ko am. Te Yàlla mayoon ko loolee, nga xam ne yilifoon na àddina bi yëpp yëpp yëpp, ngelaw leeg, ndox yeeg, ñanaaw yeeg, nit ñeeg, jinne yeeg, saytaane yeeg, ñëpp la Suleymaan boole woon yilif. Nga gis li Alquran di wax sax naan rawaahuha shahru wala xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahr. Waaw, ak lam ne woon fa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan xaysu asaab. Fu mu daan dem nga xam ne ngelaw li lay war, ngelaw li yóbbu ko fa mu bëgg a dem. Nga xam ne li ngay dox ci weer moom da daan xëy rek dox ko, ndax ngelaw moom dafa gaaw. Li ngay dox ci weer moom daana gontu kese dox ko. Ci bismillahi rahmaani rahim la suñ borom taxawale nguur googee. Képp koo xam ne bind na ko ñetti 600 yoon, muy 600 fois, daat koy def téere takk ko, suñ borom dana la def mbindeef yépp jox la cër. Waaw, ragal la, moo xam baa doole yeeg kilifa yeeg ñépp. Mu ne nettali nañ jële ci lenn ci gaa yu baax yi, mu ne koo xam ne dafa bind bismillahi rahmaani rahim 625, muy 625. Bu ko defee daat koy def téere takk ko, suñ borom dana la aar ci nit ñi, suñ borom dana def nit ñi màggal la, bëgg la, te kenn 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 du la mën a lor ci kàttanug Yàlla. Te ki nettali loolu nee na jarabtu zalika wa saxa walhamdulillah. Bismillahi rahmaani rahim ba tey ku ko bind ci aw këyit ci bis bi njëkk ci muharram, mooy weeru tamxarit, nga bind ko 115 ak 113, muy 113. Bu ko defee nga def ko téere, takk ko ba teyit sa diirug dund dara lu la metti du la dal, loo xam ne makruh la. Waaw, des ci dundam lépp suñ borom dana ko musal ci lépp loo xam ne luñ sib la. Mu wax ne ku jàng bismillahi rahmaani rahim 10,002, muy 12 000. Waaye 12 000 yooyu boo koy jàng, junni boo am da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junni yoon. Maanaam boo amee junni bismillahi rahmaani rahim, da ngay julli ci yonent bi junni yoon, amaat junni bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi junni yoon. Noonu ngay def di ko def ba mat 10,002. Nga xam ne kon léegi am nga 10,002 ci julli ci yonent bi, am nga 10,002 ci bismillahi rahmaani rahim. Nee na loolu ku ko def, ñaan Yàlla aajo bu mën di doon, suñ borom dana faj aajo boobee. Waaw, man faala dalika qudiyat xaajatuhu kainatan ma kaanat bi iznillahi taala. Ku ko def, suñ borom dana la faj aajo ba nga xam ne moo taxoon nga di ko def. Sunu borom dana faj aajo boobee ak aajo booba bu mu mën di doon ci kàttanu Yàlla. Mu wax ne bokk na ci ay jagleem koo xam ne dafa jàng bismillahi rahmaani rahim ab limam. Ab limam nag mooy 786, mooy 600, 700 laa bëgg a wax, 786. Am na it ñuy def 787, nga xam ne 787, foofu ak wuute da ci am. Nee na loolu ku ko def, nga def ko juróom-ñaari fan yu toftaloo ayu bis, chaque jour nga jàng bismillahi rahmaani rahim 786. Mépp mbir moo ca yéene, mbir moomee suñ borom dana ko def. Moo xam aw yiw wooy xëcc la bëgg mu ñëw, wala aw ay wooy dàq bëgg mu dem, wala sax ba ci marchandise mooy jaay bëgg mu jar, wala sa doom bu jigéen boo bëgg mu sëyi, wala yu demee noona. Nee na loolu boo ko defee bis ba bis ba del si, yéene ca mbir mu mën di doon, da caay tudd yooyu rek, waaye dane ala niyati ay amrin kaan, voilà, yéene ca mbir mu mën di doon, mbir moomee suñ borom dana ko def bi isnillahi taala, ci kàttanu Yàlla. Mu ne koo xam ne dafa jàng bismillahi rahmaani rahim ci limub ay xarafam. Limub ay xarafam moom lañ waxoon léegi, mooy 786 wala 787, muy 786 wala 787. Ku ko jàng lim boobu, boo paree nga daal di julli juróom benni rakka. Juróom benni rakka yi day am ñetti sëlmal, maanaam da ngay def ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Rakka bu ne danga cay jàng alam nasrah 15. Gannaaw ba nga teg ci ñaan gii muy indi. Nee na ba tey loolu boo ko defee, bépp aajo boo ca ñaan suñ borom subhaanahu wa taala dana la ko defal. Waaye gannaaw ba boobu moom su réewut ak bi mu njëkkoon a wax léegi, daanaka du jar maanaa di indi ñaan gi muy xaw a gudd tuuti. Def bële mu jiitoon rek day daal di doy. Mooy nga jël 786 wala 787 yi nga def ko ay bis boo xam ne chaque jour da ngay jàng lim boobu, loo ci yéene suñu borom mën na la ko defal. Mu ne bokk na ci liy tegtale ne bismillahi rahmaani rahim lu am doole la, lu am ngëneel la. Moom lañ njëkk a wàccee ci sunu maam Aadama. Aadama alayhi salaam, sunu borom basmala la njëkk a wàccee ci moom, bismillahi rahmaani rahim.
Mu commencé nag di ko jàng, bëril ko lool. Suñ borom daat koy jéggal bàkkaaram boobee mu defoon. Gannaaw loolu suñ borom yëkkati bismillahi rahmaani rahim, jëlaat ko. Ba mu yónnee yonente Yàlla Noox, mu wàcceewaat ko moom bismillahi rahmaani rahim ci moom yonente Yàlla Noox. Ba mu nekkee ca gaal ga, te gaal ga nekk ca kaw ndox ma di wëreelu, amuñ suuf suñ mën a dal, suñ mën a wàcc. Ba mu ko jàngee rek, ca la gaal googee daal di dem costé ca doj woowee ñu daan aljabalul juudi. Gannaaw loolu suñ borom wàcc jëlaat ko bismillahi rahmaani rahim, mu wàcceewaat ko ci sayyiduna Ibrahim alayhi salaam. Sayyiduna Ibrahim, ba nga xamee ne gas nañu pax, taal ca safara ba mu fees, di ko ca sànni, bañ ko cay sànni rek dafa jàng bismillahi rahmaani rahim. Sunu borom daal def safara woowee mu nekk sedd bu yemamaay boo xam ne du ko lor. Gannaaw loolu sunu borom wàcceewaat ko ci sayyiduna Muusa alayhi salaam. Ca la note Firawna ak kuréelam boobee. Te ci daraje bismillahi rahmaani rahim googi ca la xare géej ga. Gannaaw loolu sunu borom wàcceewaat ko ci sayyiduna Suleymaan alayhi salaam, nga xam ne ci la ko sunu borom tàggatale ba mboolem luy jinne, mboolem luy nit, mboolem luy ñanaaw, ñëpp topp ko. Nga xam ne wax nañ ne Suleymaan lu mu mësaan jàng bismillahi rahmaani rahim, loola da koy topp ca saasa. Gis nga sax ci Alquran muy wax ne innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Nga xam ne ba ci buur boobee ñuy wax Balxiis, te mu nekkoon buur bu jigéen sax, ba ko Suleymaan di yónnee ab leetar, gis nga dafa caa wax bismillahi rahmaani rahim. Mu ne loolu lu yàgg la. Loo ci gis, ba mu demee ca leetar ba, ba mu yeggee ca moom Suley, maanaam Balxiis, fan la mujje? Qaalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma Suleymaan. Gis nga ko, waaw, kon jébbalu na ca Suleymaan. Gannaaw loolu sunu boroom wàcceewaat ko ci sayyiduna Isa alayhi salaam. Ci la daan wérale ku gumba ak ku cité, ku gaana yépp. Ci la daan dekkale sax ñi dee, ndax loolu sunu borom mayoon nag ko ci kàttanu bismillahi rahmaani rahim. Moom sayyiduna Isa, ku daan gumba dalay laaj rek, dalay laar rek nga daal di wér. Dekkal na it ku dee boo xam ne ca jamonoy Noox la deewoon, xam ne ay junniy junniy at gannaaw ba mu dekkal ko. Gannaaw loolu sunu borom subhanahu wa taala wàccee ko ci sunu sang Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu nekk nag fatxu gu rëy rëy ci moom. Sunu borom waat ne ab julit du wax bismillahi rahmaani rahim ci dara lu may ne sunu borom dana barkeel loolu. Kenn du ko jàng te am aajo lu dul ne aajo boobee sunu borom dana ko faj. Ndax gis nga rek, yonent bi nee na mboolem lu leen di def te bëgg mu am barke, na ngeen ko tàmbalee ak bismillah, ndax lu mu amut barke da cay néew wala da cay bañ a am. Bismillahi rahmaani rahim, ku ko jàng booy nelaw, booy tëdd, nga léemoo ko, jàng ko 21 yoon, muy 21, suñ borom dana la musal, dana la sàmm, dana la aar ci mboolem seytaane, ci mboolem sàcc, ci mboolem deegu bette, dana la dàqal bépp balaa. Loolu nag yomb na, booy tëdd rek da nga koy jàng 21 yoon. Bismillahi rahmaani rahim, boo ko jàngee 50 yoon ci kanamu ab noon, suñ borom toroxal la ko mu nooy nipp. Loolu gis nga sëriñ bi defoon na ko ca ba mu tollee ca jeewal ak noon ba. Gis nga sax indi na ko ci Masaalikul Jinaan. Buñ ko jàngee ci aw mettit it, suñ borom dana seral mettit woowa. Waaye boo koy jàng ci aw mettit nag, da nga koy jàng diirub 3 fan, chaque jour nga jàng 100 yoon.
Ca mettit wa. Loolu boo ko defee, suñu borom dana seral mettit woowee. Kon 100 yoon nga koy def chaque jour. Xam naa nag bii mu ci indi, bii mu ci teg nii moom duma ko wax, ndax dafa xaw a da ci am yoo xam ne moom du ñëpp ko war a xam. Mu ne bismillahi rahmaani rahim, bu dee dañ ko bind 61 fois, muy 61, takkal ko koo xam ne ay doomam dañ du dund, maanaam moom saa yu amee doom rek doom ja day dellu, saa yu amee doom, doom ja day dellu. Ku mel noonu buñ ko bindalee 61, muy 61 ci bismillahi rahmaani rahim, takkal ko ko, lum jurati dana dund insha Allah. Nee na nag waxadu jurriba dalika wa sax. Nee na loolu tajriba nañ ko te gis nañ ne lu wér la. Waaw, wallahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla nag moom moo am kàttan ci lépp. Mu wax ne bu ñu bindee bismillahi rahmaani rahim ci aw këyit 101 yoon, maanaam 101, daat koy suul ci am mbay, maanaam ay tool, suñ borom dana def mbay mooma dana naat te dana am barke, te suñ borom dana ca, maanaam dana ko sàmm ci mboolem yi nga xam ne ay gàkk-gàkk la yu yàq mbay la. Mu ne koo xam ne dafay dugg ci ab buur te buur ba nekk borom doole, booy dugg da ngay jàng arrahmaani rahim, maanaam doo wax bismillahi, da ngay wax arrahmaani rahim rek, mooy ñaari turu Yàlla yooyu 500 yoon. Wala sax kon dafa indi, da nga koy bind, waaw, da ngay bind arrahmaani rahim 500 yoon ci aw kayit. Booy dem fa moom it nga jàng bismillahi rahmaani rahim 150 yoon, muy 150, daat koy def ab téere. Nee na kooka lum buur ba lu ko Yàlla jay jay jay, boo duggee fa moom dara lu la metti doo ko fa jëlee, Yàlla dana téyel aw ayam. Ñu wax ne ku bind arrahim, mooy kalimatu arrahim rek, nga bind ko ci aw feuille 180 yoon, muy 190, def ko téere, dugg ak moom ci xare ñuy xeex comme soldat seeg yu demee noonu, nee na kooku ngànnaay du la dugg, na ngànnaay du la lor. Wax nañ ne it koo xam ne dafay amee bopp buy metti, moom it bu ko bindee moom arrahim 21 yoon def ko téere ba tey it am dana am njariñ, dana baax. Kon incha Allah loolu lañ doon indi ci. Am na yeneen yu mu ci indi sax, waaye daa xaw a daa am yoo xam ne dafa xaw a gudd, mu koy indee dafa xaw a gudd. Am sax yoo xam ne ànd na ak yeneen moom yoo xam ne mën naa compliqué.